Mbokk, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci màggalug Daaru Salaam gi di ñëw, te ñaan Yàlla defal la si jàmm, defal ñu jàmm, sàmmal ñu sunu kilifay diine bi jaahi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ma jóg jéem a nafaraat dunduk personnalité bu mag ci lislaam, di murid sadiq, université bi ñu daan jàngal ak talibé, borom pësteef bu mag ba, kasagal maamam ja Sëriñ Maam Cheikh Anta Mbakke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, siggil waajuram mu sell wa Sëriñ Modou Mamoun Mbakke, ñàkk bàkkaar, waaye sagal ñooñ Daaru Salaam ak ñooñ yoonu murid yépp. Jàmbaar ji nga xamee ni keroog bi mu laxasee ngir liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, musta tekki laxasaayam ba keroog bi mu fekkee Xaadimu Rasul. Mbokkum Sénégal di mbokkum yoonu murid, Serigne Modou Rokhaya Mbacké moom Serigne Modou Mamoun Mbacké. Mbokk, jàmbaar a ngi nii, murid saadiq a ngi nii, ku jara waxtaanee ngi nii, rawatina fii jamono toll. Jëm la joo xamee ni ku roy si moom raw sag mas, waaye ku jàngat ak dundam, jàngat taxawaayam, jàngat ni mu daan liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dañu lay ñee te doo ñee kenn. Serigne Modou Rokhaya moom Serigne Modou Mamoun Mbacké, ñàkk bakkaar. Serigne Modou Mamoun di doom ci Serigne Maam Cheikh Anta Mbacké, Maam Cheikh Anta Mbacké, Serigne Maam Mor Anta Sali, Serigne Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa, Maam Maaram Mbacké. Wala nga ni Serigne Modou Rokhaya Mbacké moom Serigne Modou Mamoun Mbacké, moom Soxna Faati Mbacké, moom Serigne Ibra Kanni, moom Serigne Ibrahima Awa Ñang, moom Serigne Maam Maaram Mbacké. Wala boog Serigne Modou Rokhaya Mbacké moom Serigne Modou Mamoun, moom Serigne Maam Cheikh Anta, moom Soxna Maam Anta Ndiaye Mbacké, moom Serigne Ibrahima Awa Ñang, moom Serigne Maam Maaram Mbacké. Serigne Modou Rokhaya Mbacké moom Soxna Rokhaya Touré, moom Soxna Aminta Mbacké, moom Serigne Ibrahima Kanni, moom Serigne Ibrahima Awa Ñang, moom Serigne Maam Maaram Mbacké. Daraam génnul Serigne Touba, daraam génnul Serigne Maam Maaram Mbacké. Wet goo ko xool, càllala goo ko jaarale, mu delluwaat ci Serigne Maam Maaram Mbacké. Léppam Xaadimu Rasul la, léppam lu Serigne Maam Mor Anta Sali. Muy koo xamee ni la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxan: fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. Maam jooma joxoñal rek tànneef lay doon. Loolee Serigne Modou Rokhaya daf koo donne ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foo ko jaar mu dellu ci Serigne Maam Mor Anta Sali. Musta am maam ju ñuy xeeb, musta am maam ju ñuy jiiñ tuuma, musta am maam joo xamee si danaan acam wala ñu koy xeeb ci lenn. Maam ju musa am, foo yendu imaam ka fay doon. Waaye maam ju musa am, toogu bu ñuy jox asgor sañ nga faa toog te kenn du la wàcce. Jàmbaar jooju, mbokk yi, di Serigne Modou Rokhaya, ginnaaw bu amee askan wu sell wii, askan wu barkeel wii di Sénégal, di yoonu murit, di képp ku baax, ma ngi feeñ jamono atum 1918, ginnaaw sancub Daaru Salaam bu ñaareel bi, bi nga xamee ni Serigne Modou Mamoun Mbacké, waajuram wu sell wi, moo ko amalan ci ndigalu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bi mu feeñee jamono tem, ñu tudde ko Serigne Modou Muxtaar Mbacké moom Xaadimu Rasuul. Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ko dalal jàng, moo Serigne Hamidou Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ginnaaw bi jaar na ci loxoy ndijaayam Serigne Mor Fati Touré, jàng na xam-xamatem daaray Serigne Mbacké Boussa ci loxoy Serigne Modou Bousso ak Serigne Hassan Boussa, borom xam-xam bu mag bu ràññeeku ba bu nga xamee ni taarix mënatu koo fàtte. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko tarbiya ba def ci moom lépp loo xamee ci tarbiya dina ko def ci doomu aadama. Sëñ Modou Moustapha bàyyi woon ko xel lool, mu amoon wàccuwaay lool ci sëñ Modou Moustapha, waaye sëñ Modou Moustapha fonkan ko, yëg ko, ajan yaakaar ju rëy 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 ci moom ngir melokaanam ak taxawaayam. Ginnaaw bi la ko yóbbu gànnaar, mu ànd ak sëriñ Ahmad Tindodi. Bi mu dil si waatee teem, delluwaat ci loxoy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nekk naa ak moom Daaru Naim, nekk naa ak moom Taïf, nekk naa ak moom Tindodi. Ba ci 1942, sëñ Modou Moustapha ñaanal ko, gërëm ko, rang ko médaille yi ngërëm, def ko muy nit ku mat, ku sotti, koo xamante ni kenn du ko xeeb ci lenn. Lépp loo xamante si doomu aadama daan na ko jële ci tarbiya, sëñ Modou Moustapha def ko ci sëñ Modou Rokhaya, ba def ko muy koo xamee ni si ku mat la, ku mën a jàngale ak taalibe la, ku sotti la, koo xamee ni si lépp lu ñuy nawee as gor wala nit ku baax def na ko ci moom. Mu delloowaat ko waajuram mu sell wa, Serigne Modou Mamoun Mbacké. Sëñ Modou Mamoun Mbacké sant ci Yàlla lool, waaye daal di koy jigeel boppam, mu koy taxawu ci lépp, ànd ak moom ci lépp. Mu ànd ak waajuram mu sell wa, Serigne Modou Mamoun Mbacké, ànd bu sell, waaye ànd boo xamee ni si dafa laxasuwaat moom Serigne Modou Rokhaya, mel ni kuy doog a door ak tarbiya, waaye mel ni koo xamee ni si mosoo jëf dara lu lay may ngërëm. Daal di féete waajuram wa nag ci lépp, taxawu koo tam ci lu ne.
Dox digganteem ak Daaru Salaam, dox digganteem ak mbokk yi, dox digganteem ak magi taalibe yi, dox digganteem ak njabootu Serigne Touba gi, waaye dox digganteem ak niti àddina yi, dox digganteem ak mboolem këri diine yépp. Di murid sadiq boo xamee si jamono ju ne, saa su ne, la mu gën a bëgg moom sëñ Modou Rokhaya mooy ak taalibe, waaye di ko dund nag. Mu teel a yaatu wërsëg lool, waaye lépp lu mu sa am mu liggéeyale ko sëñ Bamba Xaadimu Rasuul. Di ko bëggal maam Cheikh Anta Mbacké, di ko doyloo Serigne Modou Mamoun, waaye di koo xamee ni si nag jamono ju ne ma ngi tuur aw ñaqam ngir njabootu sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Musta wàcc, musta sonn, musta tiit, musta rët. Jamono ju ne Serigne Modou Rokhaya ma ngi dund tey dundal Bamba ji, sax dakk si xamle kan mooy sëñ Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla defal ko muy boroom cëlmaayu kanam gu rafet, koo xamee si képp ku mos a miin ab jataayam, soo ko gisatul di nga wéet te di nga jaaxle. Mu bootan mboolem néew dooley Daaru Salaam yépp. Sëñ Modou Rokhaya la mu daan dund jamono ju ne, saa su ne, mooy waxi Sëriñ Tuubaa ja: usuudun ala al aadaa'i masaabixu fi duja. Mu nekkan gaynde ci nooni Bamba ji, waaye nekkan làmp buy leeral ñeel soppey Sëriñ Tuubaa yi Xaadimu Rasuul. Mu liggéey ci Daaru Salaam loo xamee ni taarix mënatu ko fàtte, Daaru Salaam mënatu ko fàtte. Bi nga xamee ni si fëx na moom Serigne Modou Rokhaya te ñaanatu Yàlla deltu ginnaaw mukk wala muy geesu ngir liggéeyal sëñ Bamba Xaadimu Rasuul. Te loola ci jamono yi waajuram mu sell wa Serigne Modou Mamoun Mbacké la. Dafa jóg dooree sanc ay daara, toj ay tool ngir bañ a yaakaar kenn, waaye mën a tërbiya ak njabootam ba jikko jëm bëgg a def ci ñoom mu mën koo def ci ñoom ba mu mat sëkk. Ci la sance daara fii ci ginnaaw Mbàkke Bool ci yoonu Kayel wi, muy Tawfiq. Sancateem daara tudde ko Daaru Mannaan ci wetu Nasr. Sancateem daara fa ñuy wax Nduuma ci wetu Kolobaan. Daggul ay tool Risaatol, wetu Sookoon mu am fa ay tool, Jolof mu am fa ay tool. Tool yooyu yëpp mu fay tarbiya ay taalibe, di def si ñoom jikko ju rafet, waaye liggéey baatam lu ci génne mu jébbal ko sëñ Bamba Xaadimu Rasuul. Bokk na ci ay liggéeyam ginnaaw defar mbokk gi nga xamee ni sëñ Modou Rokhaya musta nangu diggante bu yàqu. Xaaju guddi la daan jóg di lijjanti ay diggante yoo xamee ni si réeroo am na ca ngir bañ koo xam. Defaral na Sëriñ Abdou Lahad Mbacké néegam ci kër sëñ Touba gi, defar këruk Sëriñ Modou Mamoun Mbacké gi nekk fii ci Touba, miire almeeri Daaru Salaam, waaye kër sëñ Touba gi nga xamee ni si moo nekk ci jumaa yi Touba ji, mu def sa liggéey bu am solo, jouer rôle bu am importance ci yokku jumaa yi Touba bu njëkk bi, waaye jouer rôle bu am importance ci yokku jumaa yi Touba ju ñaareel ji. Dem ba Makkatal Mukarrama ziyaare ji, nekk jàmbaare Xelkom joo xamee ni si wane na fa njàmbaar, wane fa pëseef 5 at yu tegloo. Sëñ Modou Rokhaya nekk jàmbaare Xelkom 91, 92, 93, 94, 95. Dama ni suufu Xelkom, garabi Xelkom xam nañu kan mooy sëñ Modou Rokhaya moom Serigne Modou Mamoun Mbacké. Ay hadiyaamateem digganteem ak Serigne Salih Mbacké kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. 1993, mbooleem fos wu mos a yor si ay daaraam di ko bayee, jébbal na ko Serigne Salihu Mbacké, boole ceeg gerte goo xamee ni si bari na lool, lu tolloog 30 toni gerte, mu jébbal ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moom Serigne Modou Rokhaya Mbacké. En 1983 mu sos addiyey Daaru Salaam Cheikh xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. At mu njëkk ba 3 millions ak 100 junni la woon, te ku ne xam na ne booba 3 millions jafe na lool, xaalis bu baree baree bare la woon booba, kenn mësu koo xalaat. Waaye sëñ Modou Rokhaya addiya jëkk ji en 1983 mu andi 3 millions ak 100 junni jébbal ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bi sëñ Abdou Khadir Mbacké toogee xilaafa ga la muy gàtt gàtt, mooy ki njëkk a jox Serigne Abdou Khadir addiya def ko ci liggéeyu sëñ Touba bi. Addiya jooju nga xamee ni Serigne Modou Rokhaya moom la sosoon en 1983, mu koy wéyal di ko wéyal ba ci 1996. Nee naa la bu njëkk bi 3 millions 500 mille la woon, waaye 1996 mu joxe 18 millions, mu jox ko Serigne Saliou Mbacké. Jëmmam jëy liggéeyal sëñ Touba, jamono ju ne muy fax di liggéeyal sëñ Touba. Lu mu gën a liggéeyal sëñ Touba gën a am cawarte, waaye gën a am xemmemte sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Ba ci 1996 googu, bisub gàmmu ci 1996, jëmmam ju sell ja wàccub liggéey, ginnaaw ba nga xamee ni si lépp lu mu liggéey jébbal na ko sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Waaye ginnaaw bu mu dundee teem lu tolloog 78 at, muy 78 années, lépp mu liggéeyal ko sëñ Touba. Addiyey Daaru Salaam ji nga xamee si moom la sosanatem 2026 bi yemoo ak 43eelu at boo xamee si ay addiya ma ngi bàyyi koo Daaru Salaam di jëm ci sëñ Touba, te ki ko sosoon mooy Serigne Modou Rokhaya Mbacké, xalifaam bu sell bii di Serigne Maam Cheikh Anta Mbacké, di jàmbaare l'islam, di murid saadix, di koo xamee li ñuy wax ni ku yokkul yaa wàññi.
Waaye ku ne xam na ni tawu na Daaru Salaam, liggéeyal na Daaru Salaam, yëkkati na turu Daaru Salaam, waaye liggéeyal na waajuram mu sell wa Serigne Modou Rokhaya Mbacké. Mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yi, foo teg sab tànk, Serigne Maam Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya am na fa wàccuwaay yi. Ñëpp ko naw, ñëpp ko yëg, jamono yëpp la ko jamono daan aajowoo, waaye rawatina jamono ji nga xamee ne ci la ñu toll, jamono aajowoo na Serigne Maam Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya, waaye jamono yitte woo na Serigne Maam Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya. Ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd lool wu xand ak wér gi yaram, Yàlla gën koo sàmm, gën koo dëbb kattan, waaye Yàlla def ci moom kiimtaanu gudd fan ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa mu liggéey ko. Jamono aajo woon na ko, jamono soxla na ko, ci personnalité am, ci xam-xamam, ci relation am, ci taalibeem, ci bëgg gu mu bëgg Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye ci maslaam, ci laabiram, ci dégg gu mu dégg jamono, waaye dox gi mu daan dox ci tey jaami Yàlla yépp, moom Serigne Maam Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te Yàlla gën koo aar. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.